Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a am benn faram-fàcce rek ci loolu ñuy wax daawa. Daawa nag mooy woote ci yoonu Yàlla, woote ci yoonu Yàlla, di jéem a yeete, di jéem a xamle, di jéem a gindee. Mu mel na nag am na ci réew mi ni mu amee ci réew yi daanaka àddina yépp, ku nekk ak la ngay woote. Sunu réew bii nag moom, xaw ngaa mën a wax ne bërëb la fa ñuul la fay ñag, bërëb la fa ñuul la fay ñag, ndax su fekkoon ne dañoo nekk ci réew moo xam ne mii lislaam dafa ñore, am fa njëriñ, am fa maana, am na ñoo xam ne ñii ci sama classe gi ñoom duñu sañ a ŋàng di wax ci lu jëm ci diine, di def loolu ñuy wax fatwa wala xeet yu demee noonu. Li waral nag ñu def waxtaan wi, defe naa ne xam ngeen ko, mooy li xew ci rajo yi, ci télévision yi, ci réseaux sociaux yi. Ay nit di jóg di wax ay erreur yu bare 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 yoo xam ni mën na am lu mu jur ci ak cànkute ci askan wi nga xam ne wi ñooy dégloo. Man nag sama wàllu bopp, man li ma ciy wax, lu ko neex waaye tudde, waaye Yàlla laa doyloo seede ci li may wax. Amuma soxla ci nit. Li ma am soxla mooy la mu wax te mu concerné ma, concerné réew mi, wala mu concerné diine ji, wala mu concerné valeurs yi ñu bokk. Loolu daal moom, ku ci wax nag dees na la tontu. Ku ci wax lu baax, kooku amuñu soxla ci moom, dañ koy tàccu di ko ñaanal mu wér te yàgg mën a def mission bi niñ ko ko sante. Te ñooñu am na fi, ñooñu kenn du leen tudd, kenn mësuñoo dégg ñuy tudd ñooñu. Li nga xam ni moo am mooy dafa am ñoo xam ne ñii ñooy train yi nekk en retard, ñooñu la ñuy lijjanti. Ñi nga xam ni dañ ciy wax loo xam ne lii jàpp nañ ne loola du yoon, wala nam ko waxee du noona, ñu joxe ci suñu point de vue. Loolu mooy li fi am. Kon ñun suñu wax yépp nag mënta weesu nag ñiy yàq, waaye ñiy defar moom duñ leen tudd, dañ leen di ñaanal. Bu ko defee nag, ki nga xam ni moom dafa jóg ngir Yàlla, fas yéene nekk ci daawa, di woote, di wax lu baax, di jubbante, kooku dafa am lu ko war, dafa am lu ko war, dafa am ay conditions yoo xam ne yi moom la war a làmboo. Ndax nag wax nattu la bu metti boo xam ne bii lu ne mën na cee jóge. Waaye su fekkee ne danga tàmbalee fa suñu boroom tàmbalee woon ak ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mën na am njuumte du bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ne ko: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Yow Muhammad, wooteel ci yoonu Yàlla. Booy woote na nga xereñ, loolu tubaab di wax sagesse, na nga xereñ. Xereñ mooy xam wax jaag, waxiin waag, bërëb baag ya ci aju yépp. Nee na di xuppe xuppe bu rafet nag, ci façon bu jaar yoon, di yeete, di jajje. Te bu wax jotee nag, na ngay wax wax joo xam ne ji ci werante, nay werante bu am njëriñ. Loolu la Yàlla waxoon Muusa ak Haruna ba mu leen di yebal ci Firawna. Dafa leen ne: izhaba ila Firawna innahu taxa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Bu dem leen ci Firawna, ndaxte moom kat bew dikkal na ko, te ngeen wax ko nag kàddu yu neew yu am yar ak i teggi, ndax mën na am su ngeen defee noonu dana deltu ginnaaw, dana ragal Yàlla. Soo xasee ba jóg jaar ci yoon nag, ne danga fas yéene woote, yeete, jàngale, dafa am loo xam ne lii war na la. Booy waaj a tàmbali benn wax ak bu mu mën a doon, fas yéene xuus ca, dafa am loo xam ne lii moom nga war a def, mooy laaj sa bopp yow ndax lii ngay bëgg a wax concerné na la. Bu la concerné wul, jarul guddal, jarul gàttal. Su la concerné, war nga ne lii ndax am na njëriñ, wax ko. Ndax wax joo xam ne ji amul njëriñ dalay ñàkkal fayda, Da lay perte loo sa temps. Bu nekk concerné la nag ba pare am njëriñ, nga soo de seet nag lii ban impact lay am. Wax ji may bëgg a wax, maanaam su ma ko waxee, lan mooy doon jeexital bi ci askan wi? Ndax dana yokk lu baax, ndax dana wàññi lu bon, ndax dana loolu moo jaadu, ndax dana jàngale, ndax dana yeete, ndax dana jubbante, ndax dana jàjji. Loolu moo war a doon position bu jëkk bi. Soo ko laajee sa bopp, nga tontu ci. Soo ca jógee nag, nga daal di seet ñi ngay waxal ñan la. Ndax da ngay wax ak i góor, ndax da ngay wax ak jigéen, ndax da ngay wax ak i mag, ndax da ngay wax ak i xale, ndax da ngay wax ak koo bokkal diine wala koo bokkalul diine, ndax da ngay wax lu jëm ci politique wala lépp da nga koy indi. Seet ndax ñi ngay waxal kilifa lañ, ndax ñoom ay surga lañ. Nga xool façon waxin wa nga xam ni moom nga war a waxee ak ñoom. Ñooñu ñooy cible yi. Bàyyil xel tamit ci ñoo xam ne du ñu say cible, waaye wax ji mën na àgg ci ñoom. Nga soog a ñëw nag ci waxiin waak bërëb ba nga koy waxee, mooy nan laak fan laak kañ la, circonstanciel de temps et de manière et de lieu. Su ko defee tamit nag, nga nekk ku xam jamono it nag, ndax lu xam-xam ba bari bari bari, soo xamul jamono wala boo xamoo bërëb ba ngay waxe fan la, ndax nag fu nekk ak la fa waxu, waxtu wu nekk ak la fa waxu, jamono ju nekk ak la fa waxu. Loolu mooy li valable ci bés bii mën na bañ a valable ci bés bee, li valable ci dëkk bii mën na bañ a valable ci dëkk bee, te loolu am njàng mën na la ko bañ a xamal. Loolaat nag da ngay kon fexe ba nekk ak nit mën a xam loolu. Su loolu paasee nag, na nga am ngor ak maandu ak gëm Yàlla gu toll na yem ci li nga xam. Yemal ci li nga xam. Ku yem ci li nga xam, kenn ëpp la xam-xam. Yemal ci li nga maîtriser, mën ko argumenter, argumentaire boo xam ne bii day dëgër këng ba kenn du ko mën a daaneel, wala ku koy daaneel dana fa teg lu ni mel. Su boobaa, ci wàllu xam-xamu diine, dañuy wax ak wuute lay doon, waaye dootul doon yow mu yey la wala nga yey ko. Loolu nag, soo ko xasee ba def, wàccoo nga ci première partie bi. Ndax nag nit ki su fekkee ne dafa limité, maanaam xam-xam bi dafa des, xereñ gi des, bari na lu muy ubbi gémmiñam di wax muy damm, ndax fa mu war a àgg ci xóotal, fa mu war a àgg ci gëstu, fa mu war a àgg ci yeewu, fa mu war a àgg ci xaañ ràññee ak xàmmee, du fa àgg. Bu ko defee, damm-damm yi mën naa bari. Bi ci topp nag mooy boo jógee nekk daa yi di fas yéene woote ci lu baax ak lu yiw, da ngay respecté ñi ngay waxanteel, may leen cër, respecté ñi lay dégg, bàyyi xel ci ni nit ñi dafa am lu loo bëgg ci ñoom, te dafa am yoon woo ko mën a amee. Masalan, koo xam ni kii day bokkaale, li bokkaale di bon bon, li muy ñaaw ñaaw, ñu wër ko dénoncé nag, reeteet ko coow lu rëy a rëy, dafa am nag loo xam ni moom la ca war itam, mooy doo leen boddi, doo leen sànni, doo leen wacc, doo leen gedd, doo leen xeeb. Da nga leen di jàppe comme sa yaram wii, ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yaram jullit ak moroom ma dafa mel na ay cër yu bokk àndandoo, loxoog tànk ak bopp ak bët ak làmmiñ, lépp ab ñoo ànd doonub cër. Kon kii ngay waxanteel di sa frère, di sa dëkkandoo, di sa mbokkum jullit, kooka da ngay jàpp ne kii benn cër la ci sama yaram. Cër boobu ci sama yaram nag, suy metti duma ko dagg sànni, déedéet, dama koy fajtal, di ci def alcool, di seet ay feem yu nga xam ni moom laa jàpp ne su ma ko ci defee mu wér. Waaye du cër bu dagg bu metti rek nga dagg sànni. Làmmiñ wi bu doon say mettee amu pat nga dagg sànni, loxo bi metti nga dagg sànni, tànk metti, booy dem tuuti yow ci sa bopp sa dund day daldi yàqu. Kon li jaadu mooy nit ki doo ko rejeter intégralement. Jaadu na nag nga waxanteeg moom kàddu yu wér te dëgër, ndax mu mën a nooy. Am na nooy aborder nit ki, won ko ne ko njuumte la, ngeen ànd waxtaan, ànd sottante xalaat, mu faf mujj fekk si la ca loola. Waaye boo koy jàpp di ko weddi, weddi wu ñaaw, di ko takfiir, di ko duggloo aj safara, di loola jaaduwul. Ki nga xam ni kii nag moo tey li muy def, Nga xam ni yàq ko tax a jóg, ñàkkul xam na, wala ka nga xam ni moom dafa féeteerlu, kooka nag moom qawlan baliixa wa kàddu yu matale, kàddu yu matale. Te it nag na mu njëbure woon la noonu nga war a njëbure taxaw woon ko ne ko nag mbir mi du noonu. Kon bag ci tënk mbokk yi, kuy wax te Yàlla rek tax, da ngay wax ak i mbooloo, wax ak i benn benn nit, wax ak i mag, wax ak i xale, wax ak i noonu mooy yoon wa. Kàddu yi leer nañ, fexe ba mu gën a leer yow ci sa bopp, wër nga soo paree daanaka kenn dootu la poser question. Bi ci topp mbokk yi, te gën a bon nag mooy parparloo. Parparloo moom réewum Sénégal mi néew na koy ubbi gémmiñam te doo dégg balay daaneel mu wax ca waxu parparloo wala féete. Balay daaneel sax nga xam fa mu bokk, ndax loola lay daal di wane. Mbokk yi, daa yi kiy woote ngir Yàlla, li war a jëkk a doon armam nag bi nga xam ne bii moom mooy arme fatale, mooy dafay ragal Yàlla. Day ragal Yàlla ragal gu wér cëng, nga xam ne buy wax mi ngi bàyyi xel ne am nañu taxaw ci kaw mbaggam yi bind jëf yi, te su ëllëgee suñu borom dana ko wuññil jëfam yooyu, te balaa dee it su fekkee ne dafay yàq, Yàlla dana ko won fii bala ñoo dem ëllëg. Kon war nga ragal Yàlla ci loolu, bàyyi xel ci sa bésub dee, bàyyi sa xel ci sa bésub dekki. Nga xam ni wax jooju su boobaa dootuloo ci gaaruwaale, dootoo ci tontu ay wax, dootoo déedéet. Xanaa wax joo xam ne ji dalaa concerné te ñu bëggoon a naax saayal dëgg, su boobaa nga tontu ca lu tolloog la mu yem, waaye dootul doon nag ab dàggasante, ab werante wala ay dàq sa ginaar waxaale sa soxla, na ko waa ji di waxee, doo ci leble, doo ci fay. Ki nga xam ni ki dafa bëgg a nekk daa yi, dafay yeewu, yaru, am sutura, am teggin, am kersa, teey, am yërmande ci ñi muy jëflanteel. Nee na day woyof itam nag, waaye du dem nag ba doyadal boppam. Woyof ngay def, maye sa jëmm ji, waaye xam nag saa yoo ko bëggee nangu kañ nga koy nangu. Ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal nga may leen cër, ndax nag mën na am noonu ñu mel ba nga leen di jéem a jubbanti, yow mës nga koo mel, te ba nga ko melee suñu boroom da ko neex mu jubal la rek. Kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu aleykum. Yàlla mooy jubal ku ko neex. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Bu ko defee mbokk yi, suñu xeet wii di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci waxoon ne laa tazaalu taifatun min ummati qaimatan bi amrillahi laa yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum xatta yaati amrullahi wa hum zahiruna ala nnaasi. Loolu ay wax yonent bi la, moo ne woon du deñ mukk ci sama xeet benn kuréel boo xam ne bii ñoom foo leen fekk ña nga ca kaw dëgg di ko doxal, taxaw rek ngir Yàlla. Ku leen di weddeek ku leen di doyadal ak loolu lépp amuñu ca soxla. Nee na ñoom daal ña nga ca loola te duñ ca bàyyi. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri, loolu la Alxuraan wax, yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Faaw mu am benn mbooloo moo xam ne dañuy woote ci aw yiw, di santaane lu baax, di tere lu bon, di ñeena ñooña ñooy ñi nga xam ni ñooy aji gañe ya, ñoo am ndam, parce que danañu mucc ci lor te xéewal am dana leen fekk si. Yonent sallallahu alayhi wasallam ci waxi Ibn Mas'ud wax na ne bani Israila li leen jëkk a jural musiba mooy dañuy gis benn waay di def lu bon tey, ñu taxaw ne ko li ngay def baaxul, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, ba waaj a nekk ca loola, ba waaj a bàyyi wala mu ñàkk bàyyi. Nee na ñu xëy suba gisaat ko mu nekk ca leen loola, ne nee na ñu bàyyi ko ca. Pour lan? Parce que dafa am loo yaakaar ci moom, ngeen bokk di lekk wala naan, wala muy sa copain, wala muy sa mbokkum parti, wala muy sa mbokkum daayira, wala lu ci mën a xew, nga neen patt noppi ca loola. Nee na ba ñu ko defee suñu boroom daf leen a mbugal mbugalum jonjale leen, fénqale leen, féewale leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wallahi la taamuruuna bil maarufi wala tanhawna anil munkar wala taaxuzunna ala yadi zalimi wala taatirunnahu ala alxaqi atra wala taqsurunnahu ala alxaqi qasra wala yadri aw la yadribanna Allahu bi qulubi baadikum ala baadin summa la yal'anunnakum kama yal'anahum. Nee na da ngeen santaane lu baax, di tere lu bon. Nee na da ngeen jàpp ci loxob tooñkat, Nee na da ngeen ko jàpp, fexe ba moom forcé ko mu dem ca dëgg ga num ca mën a demee. Nee na da ngeen fexe ba moom mu yem képp ca lay dëgg te bàyyi leneen lu dul loolu. Nee na su ngeen ko deful, suñu boroom dana tàppe xolu ñii ca ña ca des, fenqale ko. Nee na da ngeen, nee na dañu ca boole rëbb leen. Kon loolu, bokk yi, war nañ ko bañal suñu bopp, war nañ ko wottul suñu bopp. Képp koo xam ni kii nag, yii ma wax ak yeneen sax xëy na yoo xam ni jotaay bi mayewul ñu koy mën a faram-fàcce yii, képp ku ko mënta sàlloo, da nga war a téye saw làmmiñ, nga war a gàttañlu ci lu jëm ci wàllu diine ak wàllu xam-xam ak wàllu société, mën a jëriñ nit ñi lu leen di yokk. Loolu, wax dëgg Yàlla, ku ko mënta làmboo yii, da ngay téye sa làmmiñ, téye sa làmmiñ bu baax nag, wéet ak sa bopp, di seet yow noo mën a jubbantee sa bopp, wala sax ngay soxlawoo di dem ci keneen koo xam ni kii daf lay mën a yokk xam-xam. Lii lépp nag, pour mu mën a am, nit ki day dem jàngi, waaye du yem ci dem jàngi, da cay boole waxtu wu nekk di waxtu jàng ci moom, waxtu wu ne di waxtu jàng ci moom. Ñun nag amuñu benn mérite ci li ñu def. Lii ñuy àggale nii, di wax, di jéem, di wax, di fexe, di wax, di laaye biir nit ñi, loolu desit la, aw des dong la ci diine ji. Li ñu ciy wax lépp, ay nit a ko fàggu woon ba tey jii mu agsi suñuy loxo. Lu ci beex, lu ci li ñu wax naan loola ci mag nag bokk ci mooy dëgg. Diine ji am na ñu ko mën a saytu, am na ñu ko mën a yor, am na ñu ko mën a jubbanti. Kuy wax, waxal ci loolu. Ku ko munul, da ngay téye saw làmmiñ. Bu ko defee, mbokk yi, ñu yem fii ci kàddu gi. Incha Allah, Yàlla mën na dogal ñu amaat ci beneen bunt. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.